Xamante ne ji kon moo fa amoon, xëy nañu dellu fa. Ñu bari ci askan wi ak gis-gis bi nga xamante ne ji am nañu ko lu aju it ci dem nga fa premier ministre Ousmane Sonko demoon, rafetlu nañu ko. Collectif gi jaboote ñi dëkk, collectif gi di Colobane laa dëkk, ak it li nga xamante ne ji mooy seen maire ba daal, nee nañu seen bëgg-bëgg mooy fexe ba dëkk ba jaar ca yoon. Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne la ñuy ci àndal.
Benn fan rek bi nga xam ne dajji nañu seeni table foofu ca Colobane, ñenn ci ñoom tàmbali waat nañu lal ca bërëb ba. Rafetlu wuñu li nga xam ne moom la mairie bi def ak ñenn ñi dëkkee foofu ca Colobane, ndax jàpp nañu seen marchandise yëpp la ñu yàq.
Ñu def ko 2 jours ba laal lu ñu war ta laal, dajji ay cantine, dajji magasin, jël ay table, te loolu sant ñu leen ko. Vraiment mu nekk lu ñu naqari. Dañoo waxoon ñu nekk ci digg tali bi dañuy déggee pire. Waxuñu woon dajji kiosque, waxuñu woon dajji magasin.
Na ñëw waxtaan ak ñun. Bu ñu waxtaanee, ñu wax ñi niñ ko gën a bëggee, dañ leen koy defalee noonu. Mais suñu toogee ba guddi, ñenn ñi dem tabaski ji bàyyi fi seeni bagage, ñenn ñi ñëw, ñu bàyyi ba guddi, ñu ànd ak ay quelques boys yoo xamante ne si ak yenn agent mairie bi ñëw di dajji, di yàq ay bagages jàmbur, ñenn ñi di jël ay bagages jàmbur. Mu doon geste bu ñaaw boo xam ne après yow boo ñëwee doo xam, da nga naan lii moom acte de sabotage la quoi.
Ñoom ñi bokk ci li nga xam ne moo nekk opération de désencombrement bi, maanaam ñi dem dajji table yi. Mbootaay bi dëkkee foofu ca Colobane taxaw nañu temm ne dootuñu nangu benn table tegati ci yoon wi, rawatina seen kanamu kër yi.
Te ñun sax on n'est pas satisfait encore. Li ñu bëgg mooy mu gën a large. Mu gën a large. Parce que tey instant bi ay tablier rek lañ jël. Désencombrement bi li ñuy wax yëpp, amul benn cantine boo xamante ne laal na ko.
Bu dee jaaykat yi rafetlu nañu premier ministre na mu ñëwee ca marché ba dalal seen xel. Ñenn ca ñu dëkkee ca Colobane ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko.
Vraiment lim ñu wax lu xel di dégg la, te dégg nañu ko vraiment.
Déglu nañ ay kàddoom tamit, am nañ ci moom yaakaar. Ñu ngi toog nag bëgg a liggéey, nan ñu bàyyi ñu liggéey, jàmm am, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm.
Mais Kër Massar département la, désencombré nañ ko sans problème, premier ministre ñëw fi. Colobane am nañ problème mu terrain boobu ba léegi ñu koy xeex, premier ministre tegu fi tànkam. Pourquoi coordonnateur Pastef war ko mën a déplacer bi ci biir commune bi? Venu démb bi du dara, venu politique la.
Gannaaw ay waxtu rek ba ñu dajee table ya nekk foofu ca biir Colobane, mu indi woon ay jafe-jafe foofu ca biir marché ba, te premier ministre sax déplacé woon ñëw xool la fa xew. Marché ba delluwaat na ca ambiance bañ ko xamee woon, maanaam xumbute ba mel ni dara mosu faa xew.
Kàdduy leeral bàyyeekoo ci ki jiite mairie bu Fass Colobane Gueule Tapée, moom indi leeral Abdoul Aziz Paye, xamle ne daal lu aju ci opération désencombrement boobu, circulaire la jot bu bàyyeekoo woon ci ministère de l'Intérieur 7 fan ci weeru mai. Mu ne it Ousmane Sonko ak ñëwam ci Colobane, li ko sababoon mooy dem xool yëf yi ak fan la toll. Nee na amul benn yéene yàq liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax li mu bëgg mooy lu ñoŋal dëkk ba. Maire bu Fass Colobane Gueule Tapée di Abdoul Aziz Paye la ñuy teewlu ay kàddoom. Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne ko taataan.
Xew moom, je crois que moom sax gisal na ko boppam, parce que bu taxawee moom ci boppam ba muy def déclaration, joxoñ benn bërëb ne cantine yee may seen ne sax dafay war a jóge normalul. Donc loolu rek firnde la si li ñu wax. Beneen bi mooy xëy na nañu sant Yàlla, parce que suñu jógul woon ak autorité administrative yi dindi li ñu war a dindi foofu yëpp, moom démb sax du mën a dugg foofu bay taxaw foofu di wax, parce que foofu mu jaar foofu yëpp dañ ko occupé woon, teg ay taabal ci tali bi, nekk ci tali bi ba car rapide yi ak oto yi fi ñu waroon jaar jaaratuñ fa, dem di jaar ci buntu kër nit ñi bay faat ay bakken. Donc moom aussi dafa ñëwoon pour xam état situation bi. Mais li ma ci mën a wax rek mooy ne ko ñun ñëpp benn lañu, benn nit, benn Sénégal ñoo ko bokk. Kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Ñun collectivité territoriale ay démembrement wu état lañu. Lu ñuy def dañ koy teg ci yoon, jëm ci ànd ak république bi, doxal ko mu jëm kanam. Xeexuñu ma Sàmba, xeexuñu ma Demba, ndax nag ñoo mag xeex ma Sàmba ak xeex ma Demba.
Lu toll ci 20 nit yoo xamante ne ji dañuy liggéey ci mbalit mi ñàkk nañu seen bakkan ca décharge bu Mbëbës, muy sën ba ca Mbëbës, diggante 2020 jàpp 2024. Li ko waral, nee nañu conditions yi doy waar ñuy liggéey mooy li ko sooke. Mu di lool directeur général bu yees bi ñu dénk SONAGED di Khalifa Ababacar Sarr ñaawlu na ko, naqarlu ko, fas yéene nag seet nu ñu ñoŋalee liggéey bu ñiy liggéey ci mbalit mi, lu aju ci xale yi ñuy ne gis ci dépotoir yi. Mu ne loolee lu war a dakk la. Ñu teewlu kàddu yi nga xamante ne ji kon yëkkati na ko, Ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Buñ ne kenn impliqué wu leen, du ma ci d'accord. Xam nga, implication ñaar la. Il faut que ñoom ñu dimbali leen aussi, ñu dimbali ñu, ñu dimbalante pour ñu mën leen former. Xam ni fii nii du da ngay ñëw rek fréquenter ko ci ni mu la neexee, da ngaa war a am ay mesures de sécurité. Ah, tout tànk yi kay dem moom lañ ma yebal. Parce que am na koo xam fi la juddoo ba am bac, ci wetu décharge ci la juddoo, fi la fubale, fi la nekk ba am bac. Mais yow boo ñëwee, mais li gën a garaaw nag mooy ndongo daara yi nga xam dañoo jox nit ñi doom ni la jàngal ko alxuraan, na wattu téere yàlla bi, nga daal di koy yebal pour moom muy ñëw di marchander, di wut 1000 francs, 2000 di la ko jox. Loolu dinañ ci seet nag ñi ñu ci war a àndal yépp pour mën koo gëstu, pour mën a ñëw teg ci table ministre loo xam ni dina yanu maanaam. Waaw, ay ruu yu fi rot am na diggante 2020 ak 2024, loolu jaaduwul. Wax nañu ni dem na ba 16 à 20 personnes, ndax am na ñeenti nit ñoo xam benn bis dañoo waddandoo ci diggante mbandu camion bi tuur kii bi moom ak keneen koo xam dafa wadd ci suuf pneu yi, camion bi daal di koy moxoñee. Loolu nag métti nañu, te étranger yi itam am na ñu fiy dugg si, il faut ñu contrôler ko, xam ñan ñooy dugg si décharge. Ah, dinañ fi ubbi police, brigade de police. Cheikh ñëwoon na fi keroog, dinañ xool ak autorité ministère de l'Intérieur avec notre frère le général Jean-Baptiste Tine nan lañ mën a def ba police bi ñu teg ko ci condition yoo xam ni incha Allahu rabbi police boobu bu ñu ko ubbee mandat la ci ñoom aussi ñu réglementé. Mais itam ci ñun la ay tableau d'urgence wala yi nga xamante ni ci qualité sécurité la, ñu xamal nit ñi fii kenn du fi duggee tànku neen, fii kenn du fi duggee ci âge bi. Te loolu itam commune Malika ñu liggéey ci ak ñoom, ñu former ASP itam, mon frère le capitaine Omar Touré, ñu jàppale ñu indi fi ay nit ñoo xam ne ñu jàppale ci faisabilité bi.
Waxtaane leneen lu ñu fi nemmeekoon mu di bâtiment bi nga xam ne mooy bureau ci le bureau proviseur ak directeur des études ak salle professeur ak amphithéâtre bu toll ci 60, bu toll kon ci 600 place daal di daan woon loole ca fi nga xamante ne ji mooy ca lycée Limamoulaye, guddik 18 jàpp 19 ci weeru juin. Loole dafay dellu siwaat jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ca moomi lee taax mu di taax moom. Nee nañu bañ ko liggéey ba jébbale ko boobu ak léegi daanaka matul sax 3 at. Comité gestion di ñaawlu ñi nga xamante ne ji noonee la bakkanu liggéeykat yi ci Limamoulaye nekkee ci xott ndax bâtiment yu fay daanu. Bëgg nañu jël ci ay matuwaay, waaye laata loolu nag nañu ubbi enquête boo xamante ne ji dina leeral ana lan moo xew ba taax yi dëgërul. Atou Bey, professeur philosophie la ca lycée Limamoulaye, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Abdoulaye Paté Anne.
Taax bi daanu, biñ ko tabaxee ak léegi, jébbal ñu caabi yi, motagul 3 at. Liñ ci def ci xaalis yëpp, nee nañu toll na ci genn wàllu milliard. Ñu tabax ci benn taax, tabax ci ñeent logement pour administration bi, tabax ci tam 10 salle de classe yoo xam ne ndongo yi ci la ñuy jàngee. Nga gis nag ñu tabaxal la taax bu toll noonu ak liñ ne yëpp moom la ñuy def ci koppar, motul sax 3 at mu màbb. Loolu musiba la. Ba tax na ñun ñi nga xam ne ñooy jàngale fii ci lycée Limamoulaye ak parents d'élèves yi ak élèves yi ci boppam, ñu bëgg nag comme suñu bakken moom daanaka mu ngi nekkoon ci xottu gerte, Yàlla rek moo ñu musal. Ñu bëgg ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu ubbi ci l'enquête boo xam ne dañ ciy tëddee njaaxaanaay, képp koo xam ne laale nga ci ci kaw ba ci suuf.
Wutali diwaanu Touba ak jafe-jafe assainissement yoo xamante ne jikkoon danañ ko fa nemmeeku. Lu ni mel tax na ay doomu kii sëti Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba fas yéene ci li nga xamante ne ji mooy la wër jumaay Touba ji. Nee nañu daal seetlu gi mooy dafa am nappe phréatique boo xamante ne ji dafay gën di law. Ñu ne nag ba ci sax résidence Khadim Rassoul doon na loo xamante ne ji kon wares na caa jël ay matuwaay. Mu di kàddu yooyu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre di porte parole moo ko xamle ginnaaw bi ñu génnee ci CRD bu ñu doon def ngir waajal màggalu Touba gi. CRD bi altine ji ci la amoon amee woon ca gouvernance bu Njaareem. Président comité d'organisation bi sàkku ci kilifa yu yees yi ñu gën ci taxaw. Serigne Bassirou Abdou Khadre, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Talla Samb.
Waaw, li muy dugg ci réew mi, ñoom ci seen xayma yi gën a néew weesu na 240 milliards. Kon 240 milliards yooyu képp, jàpp naa ne xanaa 2 at wala 3 at képp buñ ko defoon war naa mën a defar dëkk bi. Te dëkk bi ko xam ko ne xam ne Touba nag duñ jàmbat, ndax loolu Serigne Touba dañu ko tere. Képp ku fi nekk jiite réew mi, boo defee lu baax dañ koy sant, bu fekkente ne lañ séentu matutam du tax ñu xarab la. Loolu moom Serigne Touba dañu ko tere. Xoolee Touba dayo bi fi mu àgg, xam nga ne dëkk bi genn kaar bi sax, kaaru dëkk bi sax defuñ ko ay tëli. Assainissement bi itam xam ngeen daanaka dëkk bi baatinu Serigne Touba, waaye xaw naa yàqu daanaka, ndax boo demee ba kër yi wër jumaa ji Fee ñu defee cérémonie officielle ba rek, fa ñu teg baas ba, daanaka lu jege 100 million ña ngi ko ci bëgg a ñàkk ngir mën faa teg baas bi. Kon xam nga ni loolu buñ ci jugul dëkk bi dañ yàqu. Loolu nag responsabilité état la, du lu sëriñ bi war a def, loolu état ko war a def. Kon loolu itam nañ ko gëstu te saytu ko te xam ne ndox mi li muy baax baax baax, réseau bu baax moo ko gën, ndax 38 forage wala 37 xam ngeen xëju ci Touba, ndax capitale région yëpp boo xooloon ay fukki forage, fukki forage ak ñaar du ko weesu, te seenu ndox ma ngay doon. Kon Touba réseau bi dafa yàqu, am na ci foo xam ne ñi ko gas wax nañ boo ko laalee mu.
Waxtaane leneen mu di député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly déposé na ca taabali njiital Assemblée nationale projet de loi boo xam ne liñ ci jublu mooy ñu indi joyandi ci loi organique 2002 20 bu 15 mai 2002 nga xam ne day wax ci mbiri règlement intérieur u Assemblée nationale. Loolee nee na bokk na ci yi nga xam ne rëq-rëq la ñu nimi ko ci boobu la règlement intérieur, ñu seet nañ ko joyande ngir it fexe ba premier ministre Ousmane Sonko mën faa dem defi déclaration politique générale am. Vice président bu groupe parlementaire Liberté Démocratie ak Changement, ñu teewlu kàddu leeral yi nga xam ne dénk na ko Cheikh Ngone Diop ak Pape Sangone Mbaye.
Gis naa ne lii dafa indi coow, ma ñëw sukkandiku ci li nga xam mooy règlement intérieur article 60, indiwaat li nga xam mooy proposition bi, def ko nag li nga xam mooy 97, ma def ko 97 nouveau. Lam doon wax ci li nga xamante ne mooy 97 bu njëkk mu di ko waxaat, 99 aussi mu nekk 99 nouveau, 98 aussi mu nekk 98 nouveau. Mais loolu lépp dafay wax ci déclaration politique générale ak question de confiance ak motion de censure, parce que loolu obligation la mu nekk ci règlement intérieur assemblée nationale. Léegi loolu lam doon wax ci bu njëkk nag ci 2019 bi, li nga xamante ni moom la maanaam article yooyu doon wax, dañ ko yóbbu ci chapitre bi nga xamante ni mooy chapitre bi ak article bi nga xamante ni mooy wane ni léegi article yooyu dañ ko def article 100 ak 101 ak 102, mooy wax ci évaluation politique publique. Léegi lii nag loi la boo xam ni dañ ko def muy proposition pour loi urgence boo xamante ni assemblée war na koo càmbur ci diiru 15 fan. Loolu moo tax may lancer appel de demande li nga xam mooy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñi nga xam ñoo am majorité ak 83 députés, pour ñu def section extraordinaire ngir jàll loi bi. Parce que nag bu fekkente loi bi jàllul, ñoom ñoo ko bëggatu jàll, ñoo ko bloqué, parce que yoon la mu wax mooy il faut que section extraordinaire am, président de la République moo ko mën a def wala 83 députés ci assemblée nationale def ko.
Xëy nañu tey ji am ndaje ci ambassade États-Unis bi nekk fii ci Ndakaaru. Mu di ndaje moom collectif des organisations société civile pour des élections ñoo ko amal. Lañ cey waxtaane mooy nan la ñuy mën a def ba yoon wi ñuy jaar ngir amal élection ñu gën ko teg ci yoon, waaye it fexe ba élection yu am doon loo xam ne day amee ci leerange ak ci démocratie gu mat sëkk. Lii moo sababoon ndaje mi doonoon ci teewaay ay organisation société civile yu nekk ci réew mi. Bari na nag ay pexe yoo xam ne nase nañu ko fa. Ñu ànd ceeg Alxasan Ba ak ki nga xamante ne ji ànd ceeg Alxasan Ba ci ay leeral.
Kuréel gi société civile jaarale ko ci kuréel gi ñuy duppee COSC yàgg na di teg ay xalaat yi nga xamante ni dafa jëm ci gën a ñoŋal suñu processus électoral. Ndaje wi ci la bokk. Li ñu bëgg mooy fexe ba tirer ay njàngat ci élection yi nga xamante ni dañoo mujj. COSC jot na tëral ab programme bi nga xamante ni ci 3 at la woon, ñu duppee ko ñetti élection.
Ñetti élection yi ñu weesu bari na ay jafe-jafe yu ñu ci dund yoo xam ne dafay wane ay faiblesse yoo xam ne war nañ ko mën a améliorer. Ci yooyu la ñu gëstu ñun ba pare, parce que chaque fois ñu gisaan benn jafe-jafe, saytu nañ ko, xool lan moo ko waral ak lan mooy war a nekk saafara bi. Yooyu yëpp nag la ñuy ñëw di dajale ko ci table ronde bi nga xam ne bokk boole nañ ci ñëpp pour que génne ay proposition yoo xamante ne dina ñoŋal suñu démocratie, dina ñoŋal suñu système électoral. Bu ñu paree ñu jël ko aussi jébbal ko kilifa réew mi.
Leer na que ni amul benn système électoral bi nga xamante ni du am ay rëq-rëq, waaye li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba di xayma jamono ju ne, naka noonu ñu jël ay dogal yi nga xamante ni jëm na ci gën a jubbanti.
Ñu ngi leen ciy remercier. Ministre bi aussi, donc mun naa fi wax ne moom dina invitation bu ñu ko def ci affaire élection pour loo xam ne dafay jëmal donc démocratie Sénégal, dinañ ci teew wax ci liñ ci war a wax.
Ambassadeur bu États-Unis jot na rafetlu évolution yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci suñu réew. Moom Michael Raynor jàpp ni réew démocratie yëpp li ñu bëgg mooy fexe ba jamono ju ne gën a ñoŋal démocratie boobu. Ndaje wi ni mel nag bokk na ci li nga xamante ni jëm na ci, ndax dina tax ba ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo sekk yëf yi ñu toog waxtaan génne ay.
Ambassadeur bi waxee mooy peuple bi dafa ñoŋal démocratie, protéger démocratie. Liggéey bi ñu nar a def tey day gën a rek jàppale réflexion bi, xool lan lañ si war.
War a jubbanti.
Li ñuy sàkku ci table ronde bi nga xamante ni ay kilifa teew nañ fi, ay diplomate, ay acteurs politiques, waaye itam ay acteurs société civile, mooy ñu fexe ba waxtaan ci suñu processus électoral, fexe itam ba gën a ñoŋal wàllum leeral, waaye itam suñu démocratie.
Juge ba woon di Ibrahima Hamidou Dème, jiite parti bi di Éthique, ñaawlu na ja maanaam réeroo gi nga xamante ne ji am na ci diggante premier ministre ak ay député yu groupe Benno Bokk Yaakaar ci déclaration politique générale bu premier ministre. Mu gis ne daal jamono ji kon war nañoo gindiku ngir intérêt yi réew mi, intérêt askan wi. Ay kàddu la yooyu mi ngi ko yëkkati tey jii ci Télévision Futurs Médias, moo ne woon ganu Info Matin. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Man damay woo classe politique bi yëpp à la responsabilité, que ce soit le premier ministre comme l'opposition parlementaire constituée par les députés de Benno Bokk Yaakaar. Nañu jéem a xool intérêt askan wi, intérêt réew mi mooy lan. Moom mooy am na ñoo xamante ni fal nañ leen yàggul, ñooñu war nañu wax sénégalais yi ban yoon lañu bëgg a jaar, yan réforme la ñu bëgg indi. Loolu nag ci déclaration de politique générale lañ ko mën a defee. Yaakaar naa ni ñi ñu fal, ñi nee ni am nañu programme, ñoo war a gën a yàkkamti def déclaration de politique générale. Député yi ñoom tamit, seen rôle du rek voter loi, dañoo war a contrôler l'action gouvernementale. Contrôle boobu nag mooy tax su premier ministre ñëwee foofu, ñoom tamit ñu am ay laaj yuñ ko laaj. Mais yëpp nañ ko def ci njëkk, def ko dans le cadre de la loi, mais def ko surtout ci intérêt askan wi, parce que askan wi loolu lay xaar ci ñoom.
Mamadou Lamine Massaly mi ne woon président conseil d'administration bu Office national formation professionnelle tekki na ndombal tànkam. Mi ngi ko xam ne ci conférence de presse bu mu doon amal ca Kees fa la dellu si. Waaye te it moom njiital Nouvelle République bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñaawlu taxawaayu premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na du dem ci Assemblée nationale defi déclaration politique générale li fekk joyandu ñu rëq-rëq yi am ci doxinu assemblée. Mu gis ne Ousmane Sonko, lu aju ci déguerpissement yi am ca marché bu Colobane, lu jin njaaga mooy njàkk. Ñu teewlu ay kàddoom moom Mamadou Lamine Massaly. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñooñu ko taataanal.
Fi réew mi tollu tey, ndaw ñi yaakaaroon ko muy marchand ambulant yi, béykat yi yaakaar ko, ba si dawalkatu jakartamaan yi, suñu yaay yi, suñu mag yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi, ñu jël askanum lëmb jaay leen ab projet boo xam ne existé wul que sur seen imagination, mooy tas yaakaar bu bon bu mag mënta weesu loolu. Ma jàpp ne Sénégal gi ñu dëkk, Sénégal gi ñu juddoo, Sénégal gu ñu màggee, yaroo fi, tekkee fi, am fi baat, noppaale ko acteur nga, noppaale ko complice nga. Est-ce que dañu nar a toog di continuer ñu ñuy noot si di wax saa su nekk loo xamante ne du dëgg? Tey li xew Colobane, askan ñëpp am gàcce. Su ma sañoon, réew mi ñu nekk, bu ñuy fal ab ndaw mu jiite, référence ngay doon, bu ñuy fal ab ndaw, roykaay ngay doon. Mais tey ab premier ministre déplacé wu dem Colobane, ñu yekk ko musiba, képp kuy ndaw noppaale ko, wax dëgg Yàlla, xam nga ne am nga mettit. Moo waral ma jël décision tey si bés bi démissionner sama poste président du conseil d'administration au niveau de l'Office national de formation professionnelle, ngir féetewoog askan gi nga xamante ne tey seen yaakaar tas na, am nañu naqar si li nga xamante ne moo leen jot.
Ngir xeex ñàkkum xëy ci ndaw ñi mu di chômage, tax na ci diwaanu Sédhiou projet bi nga xam ne mooy IDE 2, di Initiative dynamique de développement économique et entrepreneuriat, jot na formé lu toll ci 36 ci ay petite ak moyenne entreprise ci wàllu marketing digital, mbirum maraîchage, transformation, aviculture ak lu ni mel. Xemes Dione mooy coordinatrice bu boobile projet ci diwaanu Sédhiou. Ñu déglu ko Bakary Konté.
D2 dafa nekk programme boo xamante ne dafa ñëw pour jàppale ndaw yoo xamante ne ñi ngi Sédhiou di yëngatu ci transformation, ñii ci maraîchage, ñii ci yarum ganaar. Projet bi nag, ci région bi jot nañ enrôler 36 MPME ñoo xamante ne ñi ngi dëkk ci gox de trois départements Sédhiou yi. Département Goudomp am nañ fa 6 ndaw, département Bounkiling am nañ fa 10 ndaw, département Sédhiou am nañ fa 20 ndaw.
20 ndaw yooyu noonu nga xamante, 36 ndaw yooyu nga xamante ne dañ leen enrôler ci biir programme bi, projet bi dina leen accompagner ci loo xamante ne mooy renforcement de capacité, lu ñu soxla pour gën a jëmbal seen entreprise ci kanam. Lépp loo xamante ne muy design thinking, marketing digital, formalisation et autres. Mais aussi projet bi dina ñëw jàppale ndaw yooyu noonu ci matériel boo xamante ne ñoom ndaw yi dañ koo itteewoo. Jafe-jafe yu ñu seetlu ci région bi mooy que chômage bi daf fee bëri, ñoo xamante ne toll nañ ci xëy te amuñu xëy. Ndaw yi ba tax na ñenn ñi ñu ngi dugg, ñi ngi jël di tukki ci yeneen dëkk yi pour mën a am foofu noonu lu ñu jëriñoo.
Waxtaane beneen projet mu di projet Jàppal ma jàpp, di xalaat bu bàyyeekoo ci ndawi catholique yi, branche rouge bu Ndakaaru. Seen bëgg-bëgg mooy fexe ba yokk doole xam-xam yi ci wàllu li ñu naan savoir faire ci wàllu guide. Mu di projet bopp ci diirub 3 at lañ ko war a doxal. Seeni yëngu-yëngu démb la ñu ko tàmbali. Fas yéene nag amal salon d'entrepreneuriat jagleel ko guide yi. 6 fan ci weeru sulet lañ ko bëgg amal, ci place de la Nation la ñu koy defee. Daniel Badji la ñuy teewlu ay kàddoom.
Projet Jàppal ma jàpp, dañ ko teg ci ñetti phase, ñetti étape. Donc première étape bi, dañoo bëggoon laal nit yi nga xamante ne dañoo genre amuñu, dañ leen di fàtte. D'habitude bu ñuy def ay activités, dañ leen di fàtte. Donc vu que ñun jigéen ñi ñooñu gën a soxal suñu activités yi, jigéen yi la ñuy gën a liggéeyal. Donc dañu ne war nañ mën a laal jigéen yi nga xamante ne caabi daf leen féete ginnaaw ak xale yi nga xamante ne dañ leen teg ci benn genre benn centre, dañ leen teg ci ay centre pour mën leen protéger. Donc noonu la ñu defee ay jumelage, parce que ñun suñu activités yi dañ koy dérouler ci genre dañoo découper région de Dakar bi en quatre districts. Donc district bu nekk da nga def jumelage ak beneen, mu am ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo gérer xale yi ma wax noonu la ñu teg ci centre d'accueil yi, ñeneen ñi ñoom ñoo gérer femmes yi nga xam ne caabi daf leen.
Mi ngi noonu, Daniela Badji moo doon andi ay kàddu leeral ginnaaw ngan gi nga xam ne ministre enseignement supérieur ak recherche ak innovation amaloon na ko ci université Gaston Berger ba ca Ndar. Étudiants yu sànnaar yi di ko fàttali moom ministre bi dogal yi nga dige yi nga xam ne kon defoon na ko, mu taxaw ci lu ci mel ne salle yu ñu mën a jàngee, wàllu connexion, mbiru hébergement ak wàllu assainissement ak lekk bu baax. Nee nañu loolee na ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu teewlu kàddu yi kii di Alioune Kara Kandé, mi ngi bokk ci collectif gi jaboote yooyu la étudiant. Ñu déglu ko Ousseynou Diop.
Ministre bi def na tournée démb, ñëw fi gisal boppam problème yi ñu ko yónnee woon, yi ñu ko waxoon ni moo am ci université bi. Ñu ngi demander à ce que bâtiment yu fi nekk ñu mën ko équiper, mën ko defaraat ci nu mu gën a gaawee, ndax mu mën a contenir li fi nekk ci ay ndaw yiy jàng. Boo demee volet social, c'est-à-dire fu ñuy dund, fu ñuy fanaan, tey problème yi fa la ëppee. Boo demee lu ci mel ni assainissement, tey ay fosse yiy ball moo am ci biir université bi, ay fosse yiy ball ba di dugg ci biir néegu étudiants yi moo am ci université bi. Mbirum ndox mi, ay at a ngi nii Sénégal beeg àdduna bi yëpp xam nañu situation bi université bi di dund. Da ngay yeewu 5 heures du matin, 6 heures du matin, dem rooti ji ndox pour dem sangu ji. Lekk bi waxatuñu ko, restaurant yi qualité bi des na, waxatuñu qualité yi, waaye fi mu nekk nii restaurant yi sa mënatul contenir no li fi nekk ci ay étudiants. Am na chapiteau bi ñu commencé bi mënul normal. Donc ñun coordination des étudiants de Saint-Louis ñu ngi demander ministre bi yor jàng mi kawe mi, engagement yu mu fi jëloon na fexe ñu respecté ko, wa illa rentrée octobre mënul am fii ci université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, làmb, kii di Ama Baldé, ginnaaw ndam li mu am ci kaw Gris Bordeaux ci décision médicale, xëy nañ leen demal fa mu dëkk di ca Pikine. Seetlu yi mooy fans yi ak xarit yi ñëpp xëy dem fa doon ko jaajëfal ak njukkeel. Seen bëgg-bëgg nag mooy daal seen mbër mi jox ko beneen combat. Moom doomi Faalaay ji nag nee na ki mu bëgg a laaleel mooy Franc. Li tax leeral na ko, reportage Habib Faye.
Seen noonu.
Carrière li làmbam gën a ibbeekuwaat moom Ama Baldé gannaaw ba mu daanee Gris Bordeaux. Doomu Pikine bi jëlul temps bu bari ngir noppalu, moom mi takkaat dàll yi dem yëngalaat yaram wi.
Ins bi nii sax dem na entraîné ci, xam nga yow fekke woo ko fi. Instant yi dem na saal. Ba mu yeewoo nii dox mbokk tuuti, Instant yi nii léegi léegi la dem saal.
Bileeg ndam bu amee, mbooloo gi maguk Pikine yépp amal bokk na ci.
Kaa ma xamal la benn affaire de, moytu ma Pikine bu nekk benn, c'est très dangereux. Pikine bu nekkee benn say benn bopp, kenn mënul leen dara. C'est que wàll yaan si ñooñu sonal rek, xam nga. Mais Ama ak Boy Niang, man mi seen diggante xam naa ci lu bëri.
Doomu Falaye Balde bi wax ay mbébétam ne faaw mu janook kii di Franc mi ñu tofal ci Modou Lo maka daanoon mi roi des arènes. Kàddu yooyu ne ñenn ci supporters yi ànduñu ci.
Démb nag xam naa yaramam tàng na ci plateau bi mu laaj Franc, mais Ama ñun duñ seetaan sax muy bëreeg Franc. Franc def fi dara, billaay def fi dara. Franc kan la daan?
Ama sax waru koo laaj, ndax am na ay boy yi fi nekk yoo xam ni mën nañ bëreeg Franc mi. Franc lan la def? Pokola mi ngi nii, ñoom mook Franc bëri nañu mbapat di. Su ko bëggee rek mu jël. Ama amul ku mu fi bàyyi wala ñuy moytu wala ñuy xool di sikki sàq benn mbër.
Ñeneen ñi ne lii bu amee daa xam ne Ama Baldé du sax moroomam.
Bu jëlee Ama Baldé, Ama ko mën aller retour gën ko wex, du moroomam, billaahi bokkul. Moo leen mën ñoom ñëpp nag, dafa neexul a dégg. Moo leen xanaa déggoo moom en personne, moom la lutteur, moom moo jël décision boppam na ko Franc bu bëggee na ñëw. Te Franc moom Ama Baldé ci lay xamee ni barki alxuraan cin bokkul safin.
Waaw, non, moom gëm-gëmam la wax rek. D'accord pour bëre ak moom, mbër moom bëre rek la am. D'accord pour bëre ak moom tamit nice quoi, dañuy ànd ceeg moom, moom lu mu bëgg rek dañ ci ànd ak moom.
Ñenn ñi ñoom seeni gët teguñu ko fenn lu dul ci roi des arènes gi.
Xam nga lan la wokkute bu dajeeg def sa loolu benn jooy la. Barki alxuraanu roi des arènes gudd fan ak wér la ñuy ñaan, mais mooy ñëwaat suñu loxo fii lay tegu. Barki alxuraanu karim du seen sax morom.
Ndam rek moo mën lii. Pikine amaat confiance te it wanewaat boppam. Ama Baldé bokk ci mbër yi gën a siiw ci biir Pikine, tey indiwaat yaakaar ak i xel mu dal ne roi des arènes des ne dugaat ci biir dëkk bi.
Habib Faye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen a jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.